1h di benn waxtu ca tribunal Ndakaaru ak tribunal Mbour, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ateb Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao tàmbali na ci tribunalu Ndakaaru. Ñoom ñaar ñooñu yoon di leen di toppe xotti war moo kilifa ko yor lenn ci sañ-sañ njiitu réew mi di premier Ousmane Sonko, ak tamit siwal xibaar yu dëggwul. Wàllu yoon ba léegi, waajuru ndongo di parent d'élève bi génne woon paaka jëmale ko ci jàngalekat ca Mbour, jàpp nañ ko, defeere nañ ko sax. Li jàngalekat bi defoon nag moo di dafa dóoroon doomam, loolu moo ko daal di woon metti. Waxtaan yu yaax ñu jagleel yoon ci Sénégal di am ci suba, mu nekk nag loo xam te ne jotoon na fi am ci atum 2018 ba ñu tënkoon fa ay xalaat. Daañu dellusi ci xalaat yooyu amoon ca ndaje boobu ci biir xibaar yi. Xiifal contractuel ya newoon ca poste tàmbali tey ji, ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu delloo leen ci seen liggéey. Étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor tàmbali tey grève wu 4 fan ngir laaj anam mu njàng yu gën a jàppandi ci université ba. Mu fekk nag yeneen étudiant di ñi nekk ca département sciences et technique de l'élevage université bu Sine Saloum, ñoom tamit tàmbali grève wu semaine. Daañu ci rek xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey, waxtaan yaa yi ni ñeel wàllum yoon ci Sénégal di am tàmbali naka suba ci talaata ji. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Labil Ablaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak wàllum yoon. Ci suba ak léegi nag, tribunal bu Ndakaaru mi ngi sëgg nag ci mbirum activiste bi di Bah Diakhaté ak tamit waaratekat bi di imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Ñoom nag ñu leen di toppee ay nag xibaar yu dëgguwul, naka noonu tam xotti worma kilifa goo xam te ne dafa yor lenn ci sañ suñu njiitu réew mi. Fi mu toll nii sax, ki nga xam te ne mooy Bah Diakhaté ci xibaar moom la mu waxoon ci vidéo mu def ci weeru mai bi, loolu daal di dëgglaat. Nee na li mu doon wax mooy ndaje bi dox diggante Ousmane Sonko ak Mélenchon, nga xam te ne moom ko day kañ góor jigéen. Nee na nag moo taxoon mu def vidéo boobu, ak tamit lu jëm ci wàllum déclaration bu Ousmane Sonko, mu gis ne ni mu waxee nag am na loo xam te ni du ci dëgg. Loolu nag moo waral mu daal di woon a def live boobu. Kon at bi mi ngay wéy, daañu si dellu si yeneen xibaar ak su ndaw lañ ko toppal ci tribunal di Boubacar Dieng. Des ba léegi ci wàllum yoon, wax nag ci mbirum élève boo xamante ni maître am da ko dóoroon ca Mbour. Loolu nag metti woon waajuram ba mu sax mu daal di woon dem ca école ba, génn paaka jëmale ko ci jàngalekat bi. Moom nag waajur bi def li nu mel nag, jàpp nañ ko ba defeere ko. Loolu gannaaw plainte boo xamante ne jàngalekat bi moo ko def. Naataangoom jàngalekat ñaawlu lu ni mel, Ndeye Mati Dieng.
Comme naataango jàngalekatam yi, Assane Ba, coordonnateur départemental bu enseignant décisionnaire yi nekk ci Mbour, di naqarlu gunduxataal bi nga xamante ne ñu ngi koy gunduxataal jàngalekat yi.
Métitlu di bokk ak naqar, surtout suñu collègue bi nga xam ne génn na àdduna fële Thiès, Yàlla xare ko àjjana, ak li nga xam ne tamit xew na Mbour barki démb, di ko ñaawlu lool. Ñun bañ ñu jege affaire bi, le lendemain dem nañu en tant que responsable syndicaliste saytu affaire bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaawlu.
Aliou Ba moom nekk jàngalekat ca école Nicolas Songo Faye, gis ne Sénégal l'école yi ci boppam la ñu joxul benn gëdd. Mu jàpp ne nag loolu yépp yar gu manqué dong moo ko waral.
D'ailleurs sax am na ñoo xamante ni école yi dépotoir lañ ko def. Nawet bi bu jotee, am na ñoo xamante ni école bi la ñuy bëtt mur yi pour que ndoxu salte yooyu noonu dugg ci biir cour bi. Am na benn année boo xam ne ñun suñu école, kayitu juddu xale yeeg yooyu yëpp daa mujj yàqu ndax ndox mi dafa ñëw ba dugg ci bureau bi. Boo waxee à chaque fois liñ la ci tegal du doon wax ju rafet.
Ngir saafara, mu ne faw ñu toog waxtaan.
Quartier boo xamante ni école a nga fa, ñu woo la population, woo police wala woo gendarmerie, woo le préfet, mais CDD sectoriel, sensibiliser la population.
Hamidou Fall jàngalekat la ci école Cheikh Mbaba Sow, mu ne nguurub Sénégal moo war a aar jàngalekat yi.
Pour que de telles situations bëggatuñu muy am ci biir école yi. Parce que jàngalekat moom vraiment, bu fekkee ne def na une faute grave, am na fu ñu mën a jaar pour sanctionner ko. Mais kantaan nag di jël bakkanam, loolu dafa doon ay situation xamante ni ñun ñu ngi koy déplorer.
Jàngalekat bi nga xamante ne moom la ñu agressé di Seyni Ba, bi ñu ko laajee dafa ni bëggagul yéey yàbbi ci. Way juru ndongo bi moom defeere nañu ko.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Des ba léegi ci wàllum yoon ak waxtaan yu yaar ñu ci amal suba lay doon ci bés bi ñu jagleel dialogue national. Ndaje bi nag di am ca Centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio ci teewaayu njiitu réew mi. Waxtaan yi nu mel nag duggulet, ndaxte atum 2018 ci nguurug Macky Sall lu nu mel amoon na fa ba ñu nag waxtaanoon tënk ay xalaat jëm ci soppi Conseil supérieur de la magistrature, naka nan tam gën a dooleel justice Sénégal. Leeral ak Mohamed Ali mu baax.
Rapport concertation ci wàllu justice lu mu njëkk joxe ci wàllu orientation, nee na fokk ñu wàññi pouvoir parquet bi, procureur de la République. Su ko defee ñu jox kon pouvoir yooyu kii di juge bi. Dañ ci mën a dugal juge des libertés et de la détention. Su ko defee kon procureur du mën a yóbbu nit ki kaso nu mu ko neexee. Naka noonu itam nee nañ fokk ñu indi ay coppite ci wàllu nomination magistrat yi ci seen avancement carrière. Am na nag luñ ci jox wax jot ay joxe. Nee nañ léegi nii ci avancement carrière yi, kii di Conseil supérieur de la magistrature moom lañ war a dénk loolu. Naka noonu itam Conseil supérieur de la magistrature, nee nañ sa nu mu composé wu, foog ñu indi ci ay soppite, ñu ériger organe boobu mu mën a doxal boppam. Kii di président de la République daanaka ñu génne ko ci, même bu fay nekk mu bañ a am doole. Naka noonu itam kii di ministre de la Justice moom itam mun nañ ko génnee ci Conseil supérieur de la magistrature, mu am rek koo xamante ni da koy représenté. Su ko defee mu mën a garantir indépendance magistrat yi. Naka noonu itam ñu mën a def rek responsable boobule assurer fonctionnement bu normal ci wàllu justice. Naka noonu itam jot nañ ci wax ci carte judiciaire bi, ñu gën a recruter ay magistrats, ñu gën a redéployer corps de magistrat yi ci ay zones yoo xamante ni daanaka amuñu ko, ñu rationaliser ak mutualiser effort yi. Su ko defee képp koo xamante ni bëgg na justice mu mën a accéder facilement ci justice.
Mouhamed Ali mu baax. Des ba léegi ci wàllum justice ak ndaje yi ñu ci amal, ñi nga xam te nag ñooy parti politique yi joxe ci seen xalaat, moo xam ñu bokk ci kujje gi léegi wala ci ñi fare ci nguur gi. Nafissatou Sylla.
Ay assises yu ñëw ca waxtu bañ ko soxlawee, loolee di gëm-gëmu professeur Amsatou Sow Sidibé, njiital Karleneen lëkkaloo ko coalition Diomaye Président. Mu jàpp ne nag jamono ji justice bi liñ ciy joytu bëri na, ba noone sax mu bëgg ñu amal ab politique pénale boo xamante ne ku nekk diñ ci gis sa bopp.
Kaso yi nag nekk phénomène boo xam kenn xamul lan la, jël ay nit rek tàncale leen ci benn néeg bu ndaw, duñu noyyi, duñu yëngatu, duñu def dara, sonn ba bëgg dee, ak ni muy yàqee xale yi. Kaso yi fexe ba nga xam ni suñu justice bañ a fàtte ni ay nit la amal affaire, ñu am une justice boo xam ni day ànd ak yërmande, même bu fekkee ni dafa juum def lu mu warul def.
Rax ci dolli fexe ba limiter mandat de dépôt yi.
Dafa gaaw, mandat de dépôt dañ koy foye, loolu dafa war a dagg. Ñu xoolaat suñu charte yi, ndax charte yi neewuñu nit bu defee rek nga tëj ca kaso ba. Charte yi waxuñu loolu. Tëj ca kaso ba warul sakkan nu mu sakkanee, te bu ñu gisee prison yu fees, loolu di ku def rek ñu jàpp la sànni ca ràpp ca kaso ba, moom moo ko indi. Te am na yeneeni daan yoo xam ne du soxla di dem kaso. Par exemple ñu yóbbu la nga liggéey liggéey boo xam askan yépp dina ci profiter. Loolu lu am solo la, mu ngi ci suñuy charte yi, nañ ko génne, moo gën ñu fàtte ko, ku def dara rek ñu sànni ca kaso ba.
Ci beneen wàll nag, Ligue démocratique gis ni assises yi du lu obligatoire, waaye ñoom li ñu yàgg joytu moo di ñu amal réforme ca Conseil supérieur de la magistrature. Moussa Sarr yore seen kàddu.
Président de la République moo yore exécutif bi, bañ a bokk ci Conseil supérieur de la magistrature. Loolu LD yàgg na di ko wax. Pouvoir judiciaire pouvoir indépendant la, donc président de la République mun na bañ a jiite Conseil supérieur de la magistrature. Ensuite ministre de la Justice également, parce que defe naa ñaar ñooñu bu ñu gisee ci exécutif bañ a bokk ci Conseil supérieur de la justice, loolu mun na renforcer indépendance de la justice, améliorer également condition au travail et justice, parce que liggéey bi dafa bari, parce que boo jëlee benn magistrat mun na am ay plusieurs dossiers, te loolu day yéexal justice.
Ak nu mu mënti demee nag, assises yi nekkoon na ab demande sociale, ndax faw ñu joyanti wàllum yoon wi, te xew-xew bile lépp lu ci mënti juddu, nit ñi liñ ciy xaar mooy ñu appliquer ko ci nu mu gën a gaawee.
Nafissatou Sylla, 1h tegal 8 minute ca building administratif ak ca primature.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di xiifal gi nga xam te ne contractuel yu nekkoon ca poste, seen contrat jeex, ñu daal di leen togloo ne tàmbali nañ ko tey jii. Li ñu bëgg mooy ñu daal di leen di delloo ci seen i place. Nee na nag xeex bi daañu ko wëyal diiru ko 5 fan ngir nag li ñu daal di leen di dégg saafara seen i tawat. Fama Ndione.
Ci ay simili yu ndaw lañu yëkkatee seen kàddu, wax li leen naqari.
Li ko waral, way takk der yi may ñu leen fi yàkkee seenub nag jàkkaarloo ak primature. Contractuel ya woon nekkoon ci poste toog ci ab basang lëngoo ba seere, toog ci naaj wu tàng jër di yuuxu nag.
Le premier ministre des citoyens sénégalais veut vous parler.
Ci xalaatu contractuel ya woon nekkoon ci poste, xaar bi yàgg na. Léegi nag grève de la faim dongu lañ jàpp ne moo leen mën a sauver.
Suñu contrat yi dafa jeex poste, mais xam nga poste patrimoine national. Donc ñun def nañ ay ñaari contrat, am na ñoo xam ne def nañ trois dem ba quatre. Mais nag ñun gis nañu par parloo bu am si diggante bi. Bu ñu yemoon ni ki ñu naan ku am deux contrats du liggéey poste, garaawul, mais ku am ñaari contrat nga jóg ci kaw loolu, nga wàññi si ñooñu, nga jëlaat ñeneen. Da loolu injuste la. Ñun nag ñu ngi fii pour 3 jours grève de la faim.
Léegi du nga ñibbi, fi ngeen di toog?
Fii la ñuy toog.
Fii la ñuy toog.
Bu rombee seen ñàkkub dugalaat ci biir poste, ñii leneen la ñuy ñaawlu. Seen ay naataangoo doon bàyyeeko Ziguinchor wutal ci Ndakaaru la ñu wàññi ci yoon bi.
Suñu mbokk yu nekk Kolda, Ziguinchor jógee nañu pour départ, gars yi téye leen ci yoon bi. C'est à déplorer quoi. Ñun xeexuñu, defuñu dara. Peut-être ñoom ay renseignements généraux ñoo jël information bi yóbbu ñu kott bus bi. Ñun agressé ñu, xeexuñu kenn, leen lañ soxla, dellu poste.
Ba ni ñu fay jógee nag, way takk der yi nekkoon di waxtaan ak ñiy grève ngir ñu dem, waaye nag xamuñu ndax déggoo am na ci am déet.
Fama John, étudiant yi université Assane Seck bu Ziguinchor ñoom xëy tey tàmbali grève 4 fan. Li ko waral mooy dañoo bëgg nag anamu njàng yu gën a jàppandi, rawatina lu jëm chantier yi jëm ci tabax pavillon foofu ci université ba ñu daal di koy yeggali, naka noonu tam restaurant ba fa war a am. Dañ ciy déglu njiitu coordination des étudiants université Assane Seck bu Ziguinchor, Saliou Mbaye lay wuyoo, ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
Actuellement, université Assane Seck de Ziguinchor, li ci nekk ci chantier yi ñu livré wut, kenn xamul nu mu toll. Bu ma jëlee ci domaine pédagogie bi, suñu chantier PGF sub yi ñu ngi nii depuis 2015, chantier yaa ngi fi. Je pouvais comprendre bu dee grand grand œuvre yi pare guñ, mais il reste que la livraison. Vidéoprojecteur yaa ngi fi, les sonorisations, tout est là, les bancs sont installés, poste de transformateur moo rek des pour alimentation, livrer suñu chantier. Léegi avec ça, il y a les étudiants ñoo ngi fii ak seen i emploi du temps. On les dit que des salles à chercher, or que salles yaa ngi fi, livraison kese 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 moo des. Donc je pense que ministre bu demee bay def tour université yi, war naa xool aussi selon les priorités. Voilà, parce que Assane Seck, livraison kese moo des. Côté pédagogique bu mu ñëwee, côté social, pavillon 1000 lii, gros œuvre yi pare nañ, dugal lal yi, c'est-à-dire matériel yi, codifier les pavillons. Da ngay gis ab étudiant bu ñëw fëgg la xaaju guddi ne la aw ma fu ma nekk, nouveau bachelier yi amuñ fu ñu nekk. Donc loolu aussi problème boobu mënul nekk problème fii. Utiliser nañ moyen de diplomatie yëpp, tu vois, jëm nañ entrer en contact avec l'autorité compétente. On a fait des communiqués, on est dem nañ ba bëgg a loger au niveau des pavillons. Waaw, loger nañ au niveau des pavillons. Donc aussi bu ñu ñëwee encore accompagner loolu, donc yëpp pour la diplomatie. Donc aussi loolu yoon la aussi l'autorité compétente revenir sur ses priorités te wax ne université Assane Seck de Ziguinchor fait partie des priorités, des chantiers prioritaires dans le domaine de l'enseignement supérieur. Voilà, donc lu ñu xoolee boobu aussi daanaka benn problème la si yeneen problème, ndax mën nañoo jël aussi le cas de Kolda aussi. Mais Kolda, y a rien à Kolda, te on sait la condition dans lesquelles Kolda a été ouvert.
Mu nekkoon Serigne Saliou Mbaye doon wax ci turu étudiant université Assane Seck bu Ziguinchor. Fekk jamono jooju yeneen i étudiant tam di yëglu, di étudiant ya nekk ca université yi di Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, rawatina nag ñuy jàng ci mbirum càmm ni nag département sciences et techniques. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën leen a bàyyi xel, bëgg nañ tamit benn master bu ñu leen jagleel. Dañuy déglu kenn ci étudiant yooyu di Ibrahima Koli ci micro Ndeyaw bi.
Boo gisee maam ñëpp dañoo def tey suñu morceau yu xonk ngir ñëw war a wane tey suñu nakar. Suñu nakar nag lu ko wane mooy bëri na, dañoo muñ a muñ a muñ ba sonn, ndax ñu ngi si benn département bi ñu naan département sciences et techniques de l'élevage, département boo xamante ne dañ leen formé si benn licence boo xamante ne durée mi ngi nar a durer 3 ans, mais yaa ngi fi nar a def durée boo xamante ne 5 ans la, te loolu du dëgg du yoon. Sans pourtant nga def benn travaux pratiques, te loolu noonu du yoon, du dëgg du yoon. Da ngay def benn examen pour nga jot ko, ça fait maam di nga daw si ginnaaw professeur lu mot ay 2 mois doo jot sa benn examen. Loolu du dëgg du yoon. Problème yi maam bi ko doon wax fii ba suba duñ fi jógee. Instant ñi ngi ni ba promo 6 ci campus boo xamante ni dañu koo abal. Loolu noonu du dëgg du yoon. Am na cours yoo xamante ni ay professeurs la ñuy indi, ay professeurs yoo xamante ni ne sont pas spécialisés à la matière. Dañoo bëgg maam képp ku ñuy defaral cours ak matière bu muti doon, na fekk nga maîtriser cours bi soog a ñëw taxaw. Da nga gis étudiant boo xamante ni dina fi def maanaam licence 1 dem ba licence 2, maanaam nar fay def 3 ans, amoo bourse, balaa ngaa jot sa rappel Yàlla xam. Dégg naa ne ministre mi ngi def tournée, ñu ngi koy ñaan nag na ñëw fii ni fii di Kaffrine, bu ko defee problème yi mu ñëw gisal ko boppam. Ñu ngi koy xaar bu ñëwee nag mu bañ a déglu ñoo xamante ni mooy suñuy dirigeant, na ñëw déglu étudiants yi, ndax ñoo fi nekk di souffrir, ñoo ngi dund si ay climat bu métti la, ñi koy muñ di ko fi dund tàng na. Ñi ngi woo premier ministre bi mu ñëw maa fii di campus, bu ko defee ñu mun ko expliquer suñu problème, mu réglé ko nu mu gën a gaawee. Ñu ngi en mois léegi mu def 2 semaines, te problème yi tant que réglé wul duñu dugguwaat si classe yi ne ñu ngi dem.
Mu nekkoon Ibrahima Koli doon wax ci turu étudiants yi nekk ca université El Hadji Ibrahima Niass bu.
Sine Saloum, rawatina ñekk ca département science technique de l'élevage. Dem ba diwaanu Jandeer, foofu nag soble si mu ngi fa xus ci tool yi, waaye nag boo moytul lu bëri dafa nar a yàqu ci loxoy baykat yi, nëpp seen loxo, ndaxte gis ñu ko jënd te amuñu fuñ ko denc. Tax nag ñoom ñooñu di baykat yi di woote ndimbal. Cheikh Anta Diop.
Li ko daggee cëddeem jaar mbijëm ba Lak Tanma, foo sànni sa bët ay toolu soble ngay gis. Soble si de ñor na ren ji, li ñu ci déqi de ay junniy junniy tonu soble ñu ngi ci tool yi ñu jàll. Doudou Diop di secrétaire général fédération agro-pasteur bu Jandeer.
Waaye daanaka béykat yi fi ñoral yëpp, ku ci ñoral ci 3 weer yi nga koy jaay, wala boo ko jaayee mu yàq sa loxo. Te 3 weer yi bu ci lépp ñorandoo, boo ko jaayee mu lamb, doo fay say bor. Amuñu fuñ ko denc surtout.
Ndéem nag soble bi bari na lool fii ci Jandeer, waaye mi ngi yàqu ci àll bi ne baykat yi nee nañ amuñu fu ñu ko denc. Góor gi Sarr Diop baykatub soble la fii ci mbijëm lébu.
Wàllu soble bi nu ngi koy béy, gis nga ko si taati garab yi, ñu di ko jël fii, nga xam ne boo jaayee perte nga di ko jël si taatu garab, amul foo ko dugal, loolu noonu rafetul. Fii na ni bu nawet bi ñëwee, bu tawee benn taw rek mu commencé yàqu, te dañuy gis soble bu yàqoo, boo demee ba sa kanam da ngay gis marocain yi di indi fii soble di la ko jaayee ay kilo 1000 francs. Béykat yi buñ leen jàppale woon mën nañoo yor réew mi.
Beneen mbir bu leen mettit bokk na ci jamono yi dafa am ñuy seet zircon ci gox bi. Borom tool yi de nee nañ bu ñu sàggunul ay junniy junniy baykat de seeni tool daañu ko jël.
Ñun waa zone de Niayes dañoo am njàqare, dañu tudd commune Kayar ak bu Jandeer, mais daa law ci tëddu Niayes bi yëpp. Kon buñ demee ba suuf yi ñu am pour wàllu gànjar gi ci suuf, dañuy jàllar bi suuf yooyu ba kenn dootu fa mën a béy. Ñu delluwaat ñu wax ni nangam ci hectare daanu koy jël ci suufu béyukaay yi. Bu ñu bëggee métier bi ñuy wax am ci réew mi mooy di béy di dundee, di dundee li ñuy béy, nañu sàmm toolu béykat yooyu ñu mën a continuer di ci béy.
Ñu gis na ci diggante Kayaar ak Jandeer li ñu fi deqi ren ji ci soble bari na lool, waaye baykat yi nee nañ bu ci nguur gi taxawulee de soble bi dina yàqu ci àll bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop des ci wàllum soble ak pombiteer ak yeneen i baykat di ya nekk ca wàllum ñoom nag neneen soble ak pombiteer li am ci réew mi doy na pour tabaski ji, tax nag rax ci dolli benn yokk amul ci njëkk yi. Leeral yeeg Mamadou Diagne.
Pombiteer am na lu doy, rawatina si jamono ji nga xam ne ñi ngi wàcc feetu tabaski bi. Lii di kàddu directeur général bu Swami Agri nekkoon seen India di Souleymane Ndoye. Moom mi la sax yemul foofu, ndax mi nga xam ne lu toll 80 000 tonnes si pombiteer daan nañ disponible fii si biir département bu Dagana, te sax tàmbali nañ ko yóbbu si marché yi.
May dalal Sénégalais ne Sénégalais yi pomme de terre mu ngi ne fi gàññ, ndax tey li ngeen gis yéen seen bët ñi nga xam ne dafa war a dem sur le marché dépassé na 80 000 tonnes. Sénégal nag seen rythme de consommation ni ma ko mën a waxee passé wul 15 000 tonnes par mois. Fii ak 6 weer wala 7 weer, yaakaar naa war a mën a am si tiitaange muy pomme de terre. Ñun du ñu passé 9750 fi mu nekk nii, moom la ñuy jaayee saaku pomme de terre bu génn fii. Mais nag ku bëgg a yóbbu Dakar, c'est vrai que di nga fay sa transport. Soo fayee sa transport, loo ko munti jaay jaay, saaku pomme de terre waru mën a passé 10 500, ndax nag 100 dërëm ku ko am si saak bu nekk am nga bénéfice.
Li ñu mel la ñu nemmeeku ci soble bi, bu ñu sukkandikoo si kii di Ousmane Niami, responsable administration, mi ngi xam leen ni soble bi Swami Agri am na stock bu doy, stock boo xam ne mën na ravitailler marché sénégalais bi.
Soble du manqué parce que dafa doon produit bi nga xamante ni population locale yi sax actuellement nii ñoom ñi ngi si am stock bu doy. Donc en dehors ñun aussi tamit am nañ si stock bu doy pour rassurer nit ñi lu jëm si wàllu pomme de terre ak soble. Loolu doonul li nga xamante ni dina manqué si fête yi nga xamante ni moom la ñuy dëgg.
Ñoom responsable Swami Agri ñi ngi dalal xelu way jëfandikoo yi, di leen xamal ne pomme de terre bi ak soble bi dana doy si jamono ji nga xam ñi ngi wàccal tabaski bi, te njëkk yi ba fi ñuy waxee ni amul dara lu si yokk fii si biir département bu Dagana. Mamadou Diagne Mbane, rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne wax ci ñi nga xam te ni ñooy jël ciment bi di koy yóbbu bitim réew. Ñoom ñuy sàkku ci kilifay Gambie yi ñu xoolaat dogal bi ñu jël tere ciment bu jógee feneen fu dul Gambie dugg ci réew ma. Nee nañ sax ci loolu yokk nañ taxi yi mu jógee 300 000 dem ba ci 1 800 000. Dogal boobu nag lañ bëgg ñu daal di koy xoolaat, ñu mën di jël ciment bi di koy yóbbu foofu la ci réewum Gambie. Dañ ci déglu Mame Moussa Gueye, yor kàddu ko ñi di exportateur ciment yi, ci micro Fatou Mbow.
Léegi nag état Gambie bu demee ba ne ciment du fi dugg, du fi dugg, parce que loolu li fi dugg 300 000 la ñu doon fay, léegi nga ne 1 800 000, 50 tonnes bi 2 millions. Xam nga loolu mooy du fi. Te de dama yaakaar ne jamono bii ñu toll fi mu ne nii la woon amatul. Gambie amul usine, ñun xam nañ lu wóor. Ñi ngeen di yaakaar ne ñooy indi ciment bi fii ne ñoom gàll la ñuy indi comme ñëpp, jël seeni saako sol saako ba nag loolu neex bind ci. Bu ma neexee ma bind ci 50, 52 sax, waxuma la 42. Tey jii ñi nga xam ne ñoo doon sabooti liggéey bi, ciment bii baaxul, tey seen oto yaa ngi fii rombuñu, ñu nga ciment de Sahel. État bu bëggee xam na xam. Li may ñaan daal Gambien yi, lii nii nañ ci dellu du Ginnaaw parce que mbaam gàtt na kat, waaye jur gi la bokk. Te fii doomi Gambien yi ñoo fi ëpp. Fii bu ñuy xool juróomi nit ñu dëkk Sénégal ñoo fi nekk, li yëpp ay doomi Gambien lañ. Man de mosuma gis am réew mu xam ne da nga taxaw nag pour xañ sa waa réew, surtout ndawi réew ma liggéey ngir kenn nit dong. Man de gisuma ko ngir intérêt personnel. Loolu de Sénégal de ñun duñ ko fa def. Ñun nag liñ ci man daañ ko def, wax lañ man mooy wax. Waaye daal su ma doon gouvernement Gambie, nga seetaat sa xel, nga xam ne ñii nga àndal nii li ñay dugal baaxul. Parce que ciment bii ñi ci liggéey bëri na de. Waxuma ñii dañoo wax affaire station yi, ana labrees, ana borom CD, ana ñiy tabax. Tabax Sénégal Gambie la gën a yombee ci Sénégal. Kër ga ngay def 10 millions Sénégal, boo ñëwee Gambie kii 6 millions nga koy def am ko. Ciment fii la gën a yombee, fii la gën a yombee. Waaye ndigam Sénégal nag mooy dem bay dimbale Gambie ciment bu yomb. Gambie nii nag ñoom ne de loolu du ci dal. Man de lii mosuma ko ci dal. Wax dëgg Yàlla, en tant que njiitu réew, buñ la ko waxee war nga ci xalaat. Li may ñaan daal gouvernement Gambie, lii nañ ci teggi seen tànk, ñu dimbale ñu te Yàlla tax, ñun ay baadoola lañu.
Mu nekkoon Mame Moussa Gueye daan wax ci turu ñi yóbbu ciment bi ca bitim réew. Daaneel ak wàllum diine, ajik Makka gi, ujaaju Sénégal yi njëkk yi dem ca Makkatal Mukarram tey jii ci guddi lañ fi bawoo dem foofa ca Makka. Muy nag ujaaj yu privé bi. Lu jëm nag ci délégation bi, ñoom seen vol bu njëkk di premier vol bi le 30, maanaam alxamis lay doon.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak Papouasie Nouvelle-Guinée. Ay junni nit ñoom nag ñoo daal di lu suuf bi màbb seen kaw, kenn gisul leen.
Lu ëpp ci 2000 bu ñu sukkandikoo ci xayma gu mujj gi wala xayma gu tey gi nga xamante ne kilifa yi siiwal nañ ko. Catastrophe boobee nag mi ngi am ajuma. Fama Dione.
Directrice par intérim bu Centre national des catastrophes nation insulaire Pacifique Sud daa day sàkku ndimbal ginnaaw biñ ne bilangu mbootaayu xeet yi ëpp na ñetti yoon. Nee na it yàq nañu village Yambali nekk ci province su Enga. Loolee lépp nag mi ngi ko dëxëñ ci ab lettre bu mu jagleel ka fa teewal mbootaayu xeet yi. Glissement de terrain daal di fa am, maanaam suuf si xaw a yëngatu, bakkan yu bëri daal di cee rot. Ba léegi nag kon mënuñoo wax jéye ji fu mu toll ndax jafe-jafe ngir dugg ca dëkk boobee. Télécommunication dafa dagg te it ñàkk déggoo ci xeet yi tax na ba liggéeykat humanitaire yi am ay jafe-jafe ngir indi ndimbal. Yenn saay sax militaires yi ñoo leen di wër ba kenn du leen mën a def dara. Autoroute principale ba it daanaka dafa suulu. Matériel terrassement bi armée bi doon utiliser la ñu mujj yóbbu foofu ngir daal di dimbali askan wa fa. Bu ñu sukkandikoo ci responsable yi, jamono ji ña dëkk foofee dañoo am jeexi jaaxa. Ñu ngi xalaat ndax dañoo war a wax waaw na oto yu ngande yi daa dee ñëw sulli ñenn ñi, te su boobaa daañu gën a daggate ay néew yoo xamante ni fa lañ tëdd. Directrice par intérim bu Centre national catastrophe daal di ne glissement de terrain bi dina am jafe-jafe ci seen wàllu koom ci réew ma yépp.
Fama Ndione. Georges, dañuy dem ba réew Mali. Foofu nag ay civil yu bëri lañ fa faat samedi ca diggu réew ma.
Ay nit ña dëkkee ca diwaan googe ñoo dénk waa Agence France Presse ne ay jihadiste ñoo soxay bal ña dëkkee ca diwaan googe soriyantoog Jala Sagu 3 kilomètre. Bilang négas ndiku ñu ne 18 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 21 jële ci ay gaañu gaañu. Ab source policière ak ab élu local dëggal lu ni mel. Ñoom nag ku ci ne nee nga 19 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñu joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoo di terroriste. Ci Mali ba léegi, ay nit ñu bokkee ci kujje ga te dem làqu di biti réew, ñoom samedi gi ñu weesu dañoo taxawal ab gouvernement de transition bi nga xamante ne ñu ne ay civil ñoo ca nekk. Ñoom nag ñuy ñaawlu doxalinu militaire yi nekkee ca boppuk réew ma ak ni ñuy doxalee ci ak woy politique yi sooda ci am.
Bu ñu sukkandikoo ci RFI mi nga xamante ni mi ngi jëlee xibaar bi ci ab communiqué boo xamante ni mu nga tukkee ci Genève, Assemblée citoyenne transition civile bi nag ñi ngi ko daal di taxawal niki samedi. Naka noonu membre gouvernement bi, gouvernement boobee nga xamante ni nag ñi farewul ak woy fipp yi nekk ca bitim réew ñoo ko taxawal. Ki ko jiite ab magistrat malien la bu ñu ràññee, mu di Mohamed Chérif Koné, di ancien premier avocat général près la Cour suprême bu Mali. Moom nag dañ ko daal di radier woon ci Ordre des magistrats, ne kàddu yu mu doon yëkkati àndul ak woon militaire yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ca pouvoir ba. Fi mu nekk nii nag ab premier ministre lañ ko daal di def. Gouvernement parallèle bi nga xamante ni juróom-ñaari membre ñoom ñoo ci nekk, ñu ràññee ci ñaari soxna. Ci noonee nag dafay daal di boole itam ak défense, naka noonu protection de la population. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ba tey, gouvernement civil de transition boobee nag dañu jàpp ne moom rek moom mooy gouvernement bu légitime jamono ji. Boobule gouvernement nag am na ab vice ministre, naka noonu yeneen i titulaire ci ay poste yu ci mel ni affaires étrangères, intérieur, naka noonu justice, développement social ak finance et économie. Bu ñu sukkandikoo nag ci Aboubacrine Assadek, seen mbëbët moom moo di fexe ba dajalewaat Maliens yi nga xamante ni.
Ñoom ñoo nekk ci biir réew moomule. Ñoom nag, depuis ba ñu tàmbalee seen initiative boobule ba léegi, ñoom ñi nekk ci kujje gi ñi ngi dégg bu baax seeni ay kàddu, même sax bu fekkee ni amatul woon na benn activité politique. Rax ci dolli, ñu jàpp ne fi mu nekk nii la woon woon ni na. Panel démocrate malien yooyee nag ñi ngi ko taxawal ci ab assemblée. Panel démocrate malien yooyu nag daal dinay taxawal itam ab assemblée citoyenne nga xamante ni ki di Adamane Touré, di ab malien bu nekk ci bitim réew, moo ko jiite. Moom moomee nga xamante ni sax am na ci ab élection présidentielle bu Mali boo xamante ni déposé woon na candidature am, waaye musuta bokk ca xëccoo ba.
Soda Thiam. Jordan yi daaneel ak réewum Burkina Faso. Foofu nag yor gi militaire yor nguur ga yokk nañ ci 5 at.
5 at tey mu ngi door 2 fan ci weeru sulet gi ñu dëgmal. Militaire yi itam buñ bëggee wala bokk ki jiite réew ma jamono ji bu ko soobee mën naa doon candidat. Loolee nag am gannaaw ab signature charte bu yees bi ñu jeexalee assise samedi gi ñu weesu. Document bi nag ne président de transition bi di capitaine Ibrahim Traoré moom tabb nañ ko mu nekk président du Faso, naka noonu itam chef suprême des armées. Te nag militaires yi nag ci bopp réew mi, ñoom dañoo bëggoon a organiser ay élections ngir ay civil delluwaat ci boppu réew ma weeru juillet 2024. Dañ koy jeexaleek guerre ba ci Proche-Orient. Défense civile bu Palestine ca bande de Gaza ne 40 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, 65 jële ci ay gaañu gaañu. Loole nag gannaaw ay frappe Israël yi ñi mu jëmale ci ab camp de déplacé fële ca Rafah. L'armée bu Israël moom ci wàllu boppam ne moom la mu visé woon moo di ab complexe ba nga xamante ne waa Hamas ñoo ko moom.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogu.
Football lañ koy dooree ak Teungueth FC bi nekk champion bu Sénégal.
Démb la ñu jël raaye bi ci seen diggante Génération Foot la lëf yi xewe. Dañu leen door 1-0, jëfandikoo itam daanu Jaraaf ngir mën a dëgëral taxawaay boobu. Cheikh Anta Diop.
Teungueth FC dóor Génération Foot fii ci stade Lat Dior bu Thiès. Sidi Sow bi ñu footballee 48 simili la dugal bitu Teungueth. Génération Foot topp ci daw, mënul égaliser ba arbitre tas match bi. Mbégte de feeñ ci supporteru Teungueth FC.
Championnat ren bi musul am ci Sénégal. Dem ba avant dernière journée te xamoo ku koy jël, mais on a débloqué tous les moyens pour Teungueth mën a jël championnat bi quoi.
Ku ñàkk jëriñu, ku gis supporters yi ci ginnaaw TFC, ku gis moyens yi ñu def, ku gis le président Babacar Ndiaye li muy def, xam ne liggéey bu am solo moo fay am.
Babacar Ndiaye mi président Teungueth FC.
Sant Yàlla rek, alhamdulilah. 14 la ñu woon au début, Yàlla jox ñu ko, donc dañ koy sant rek. Mënoon na doon ñeneen, ñun ñoo fi mujjee juddu ci première division, donc buñ ko jëlee jëlaat ko, donc loolu mooy du tàndu. Donc nañu gën a renforcer, gën a liggéey. Saison bi jeexagul, yaa Stade de Mbour, après y a la Coupe du Sénégal. Saison bi jeexagul, suuraguñu, incha Allah.
14 ndam la Teungueth FC am, juróom-ñaari nul ak ñeenti match yoo xamante ne da koo ñàkk. Cib xayma ñu gis na équipe bu Teungueth bii de am na taxawaay ci championnat bi ren ji. Cheikh Demba Ndiaye di journaliste ci des sports.
Teungueth FC nañu stade Lat Dior de Thiès, mën nañu wax stade bu ko jig la, parce que fii la remporté la Coupe du Sénégal pour la première fois en 2019, la Coupe de la Ligue fii la ko remporté en 2023, le Trophée des champions fii la ko remporté en 2023 et le titre de cette année bi en 2024 face à Génération Foot. Dañuy féliciter la population de Teungueth FC bi xam ne ni ñoom ñëpp dañoo déplacé waa masse.
Supporters yi Teungueth ñëwoon fees dell stade Lat Dior bu Thiès, waaye ci ay bés bi di ñëw le Teungueth FC war a dalal Stade de Mbour ci stade Ngalandou Diouf bu Teungueth. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Équipe nationale Sénégal dinañu dugg ci regroupement tey jii ngir waajal seen diggante ak waa RD Congo ak waa Mauritanie. Loolu ci ndorteelu weeru juin bi lay doon. Tey xale yi dinañu entraîner ci annexe bu stade de Diamniadio. Tournoi UFOA A ci jigéen ñi dinañu jouer demi-finale yi tey ci ngoon de Sénégal ak Guinée Conakry ñooy laale. Bu ñu noppee, Libéria jongante ak waa Guinée Bissau.
Diagne, nañuy wax léegi lu soxal wàllum basket ak bal bi, AS Douane di jouer quart de finale tey.
Tey si ngoon lay doon seen diggante ak ñii di waa Petro Luanda ca Kigali, muy benn ci quart de finale basketball Africa League bi ñu toll ci phase bu mujj bi. Soda Thiam.
Ñaari quart de finale yi nga xamante ni jot nañ ko amalagum, gis nañ ci ay surprise yu rëy ak ka nga xamante ni moo ko jëloon niki daaw di Al Ahli bu Égypte mi nga xamante ni dañ ko daal di éliminé, bu ñu sukkandikoo ci capitaine u Gabuluy di Alkali Ndour, naka noonu ak naataango bi di Samba Dali Fall.
Parce que équipe yi ñu yaakaaroon nañuy qualifié, ñoom ñoo perte. Fii amul équipe bu ndaw, équipe bu xas ba qualifié fii rek équipe bu mag la. Am équipe yoo xam ne qualifié wuñ sax, mais équipe yu mag lañ.
Waaw, surprise yi nag bettul kenn. Waaw, c'est parce que tournoi tout le monde se vale, équipe yëpp am ay renforcement yu baax.
Niveau compétition bi fiñ ci toll nii nag, dañuy gis ni dafa gën a yéeg, waaye loolu tiitalul waa AS Douane.
Dinañ ko aborder sereinement ak wóolu suñu bopp, wóolu suñu liggéey, ndax coach bi moo ko doon wax mu ne ñëw ñu fi pour nekk figurant, pour bokk si huit joueurs yi rek, mais dañ fi ñëw pour nekk premier si kaw, bu mun a yóbbu coupe bi Dakar, incha Allah.
Adversaire bi ñuy am nag niki tey jii di Petro Luanda, xam nañ ko bu baax ne AS Douane moo ko éliminé woon ci demi-finale yi saison bi ñu génn. Loolu tax na ba capitaine bi di Alkali Ndour di ñaax ay naataangoom ñu ànd ak dal ci jongante gi ñu jëm.
Petro dama koy jox cër parce que équipe bu mag lañ te équipe boo xamante ne yàgg nañ jouer seen biir, yàgg nañ nekk ñoom ensemble. Waaw, donc dañ leen jox ñoom lu ñu moom, mais si terrain bi moom, comme daaw ñu ñoo leen gagné woon, dina nekk revanche ñoom, mais ñun dañuy ñëw pour dëggal suñu bopp, wax ni que daaw daf tallu suñu ko woon, dañ leen gagné woon parce que ñun ñoo ko mérité woon. Ren tamit loolu moo ñu fi indiwaat, incha Allah.
Samba Dali Fall xamal ñu itam ni noppi nan ngir sóobu ci jongante gi ak lépp lu mu laaj.
Petro équipe bu mag la parce que min na compétition bi. Ñun tamit amuñu lu dara li nga xam dañ koy bàyyi di ñëw pour gagner, parce que daaw mënuñu final, ren ñu ñëw tamit di doyee quart de finale. Loolu mën naa wax ni loolu moom kenn du am, incha Allah. Incha Allah Yàlla may ñu ndam ci kaw Petro.
Kon nag ñaari joueur yooyu nga xamante ni bokkoon nañ ci équipe bu AS Douane bi éliminé woon Petro Luanda niki daaw, am nañ yaakaar bu baax ci jongante gi leen di xaar tey ji ci ngoon. AS Douane Petro Luanda bu 18h GMT jotee lay doon ci Kigali.
Kon mu ngi noonu, dinañ ko xaar ba fexeendi gis douanier yi dem ci final, ndax ñoom ñoo demoon final daaw, ñu door leen.
Amiin. Ren na ñaan Yàlla ñu jël ko.
Waaw, loolu la ñu War naa mën a nekk.
War nañ ko mën a jël, incha Allah. Jaajëf.
War naa mën a nekk.
Jaajëf.
Acca.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Justice bi ñu bëgg a jubbanti far na dëng te taxawagul. Journal Bës Bi Le Jour du ñu xamal ne assise de la justice yi ñu nas ci réew mi am na rëq-rëq yu am ci ni ñu ko bëgg a doxale, vice de procédure ci format bi. Coow la, yéenekaay bi nee nañu mi ngi tàmbale ci listub invité yi génn gum, ndax dañu caa gis turu ñoo xam ne ay détenu Pastef la ñu woon, gis ci invité yi turu Clédor Sène mi ñu fi doon tudd ba tëjoon ko ci faatuk maître Babacar Seye. Mbir meneen mu ci am moo di dañoo gis ci invité yi ku ñu ne mooy représenté waa APR ak Amadou Ba mi ne woon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ba liste ba génne, coow topp ci. Yéenekaay bi nee nañu ci la waa ministère de la justice génne ñoom it ab communiqué di ca jéggalu ak di leeral ne liste ba du ñoom ñoo ko publier, te it du liste bu baax bi, base de travail rek la ñu ko defoon. Vox Populi bi ne justice réew mi la ñu bëgg a defal ndëpp lu rëy. Kii di professeur Babacar Guèye moom la njiit réew mi tànn ngir mu doon facilitateur bi ci assises yi war a am suba ci talaata ji. Liste bi ñu ci invité, liste ba Vox Populi nee nañu senn na ba ñu gis ci 263 participants yoo xam ne am na ci ñoo xam ne gis nañu ne amuñu fa place. Aliou Ndao mi fi ne woon jamono procureur bu CREI ne ci journal bi moom li ko jaaxal mooy nan la ñu mën a invité waa Benno Bokk Yaakaar ci ndaje mi ba noppi bàyyi fi waa Y'en a marre ak waa FRAPP France Dégage. Waa FGTSB ñoom it nee nañu dañu leen zappé, kenn invité wu leen, te lépp nag ñoom syndicalistes yi ministère du travail li ñu ko jiiñ. Ki gën a am lu ko mitti ci assise de la justice yi, Vox Populi nee nañu mooy Moustapha Diakhaté. Moom Moustapha Diakhaté moomee sax xëy na yàbbi li mu góox ci xët mu njëkk journalisé ko. Ndajem jubbanti justice gi ñu bëgg a def ci réew mi, Moustapha Diakhaté nee na ay caaxaan la, caaxaan yoo xam ne ñu koy def mbambak mbabu rekk la ñu ciy wut, waaye nañu xam ne li ñu bëgg a def bu ñu ko defee attentat contre la république la, xotti wormay constitution bi la, aw saaga wu rëy la ci magistrature réew mi. Moustapha Diakhaté ne nan la ñu mën a wootee ndajem waxtaan, ndaje muñ ne dañ ciy jubbanti justice réew mi ba noppi di ci invité ñoo xam ne def nañu fi léexóor, def fi giraawaale ba justice bi ci boppam moo leen jubbanti. Ci ñooñu kenn ci ki ñuy wax ne ñoo rey maître Babacar Seye ma nga ca ñu ni mel. Moustapha Diakhaté nee na lan lañ leen di doye ci ndaje mu ñuy waxtaane jubbanti justice réew mi. Assise de la justice yi, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Jomaay mi ngi tëgg ak mool projet judiciaire am. Le Quotidien ne ko danga naan kay Jomaay mi ngi fent weneen yoon ngir yoon ci réew mi, waaye liste bi njëkk a génn ñu def ci turu ñu war a teew ca ndaje ma, liste ba yéenekaay bi nee nañu jur na coow lu rëy. Le Quotidien gis nañ ne ci personnalité yi ñu invité am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci waxtaan wi ñu fi doon def 2018, doon ci waxtaani justice ci Sénégal. Lay fo nañu coow li mi ngi ci participants yi war a participer ci assise yi. Aliou Ndao moom li muy laaj mooy fan la réew mi jëm. Njuumte nee na munta weesoo dialogue national ci wàllu justice, ñu invité ca waa Benno Bokk Yaakaar bañ ca invité waa coalition Diomaye Président. Moustapha Diakhaté dollil ko ci yéenekaay bi ne ko assise de la justice yi ñi ko yëkkati.
Booy ba ñu delloo ko fa ñu ko jële woon, ndax aw saagala ci magistrature réew mi. Ay wëyu ak i bandi yu justice bi mas a rëq seen digg ak ay raykati nit, ku ci mel ne ki ñu ne dafa bokk ci ñi faatoon juge bi di maître Babacar Seye, ak ñoo xam ne bi fi waa Pastef woote insurrection ñoo ko wuy ji woon salfaañi réew mi. Moustapha Diakhaté nee na genre yooyee le président Diomaye invité ngir ñu waxtaan ci justice su Sénégal. Abdoulaye Wilane moom li mu gis mooy ñi fi yëkkati waxi jooyandi justice bëgguñu lenn lu dul bëgg a fërëntal xalu askan wi ngir ñu fàtte farata yi am ci réew mi. Mu ne lii perte de temps la. Muy Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko, amul kenn ci ñoom koo xam ne xàmmee nga farata ak yitte yu jàmp. Ci journal Tribune, délégué national intérimaire bu mouvement Gëm sa bopp di Moussa Niang moom it gis na ne réforme gi ñu wax ci justice bi ay caaxaan am na ca. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk journal La Mandat, mu fay jébaane ni ñu bëgg a doxalee ak jubbanti justice réew mi, ndax nee na mëne su ta fekk ñoo xam ne justice bi da leen a gox wàccu leen nga bëgg ñu toog ak magistrat naan ñi ngi càmbar justice su Sénégal. Ministre des forces armées ba woon di maître Oumar Youm, L'Observateur xëy na ko dalal. Ubbil yéenekaay bi. Maître Oumar Youm nee na waa axlu projet mu di ñoom Diomaye ak Sonko, li fekk seen projet bi ñu wax pareegul ba ñu xam fan la ñu mën a jaar, duñu jóg ci di làmbatu ak di tañax-tañaxi. Soppeeku gu gaaw gi Ousmane Sonko soppeeku ci taxawaayam ci mbiri góor jigéen ñi, loolee jaaxal na ko moom maître Oumar Youm, ba tax muy wax ne Ousmane Sonko mënut a taxaw wax yéene ji mu am ngir criminaliser mbirum góor jigéen ci réew mi ba réew mi yépp di ko tàccu. Keroog mu dem ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru taxaw ak Jean Mélenchon, amul lenn lu mu koy wax lu dul Sénégal mi ngi masla ak i góor jigéenam. Ñaari wax yi waroon nañu te wuute. Ñu wutali Point Actu mu xëy wutali moom dawalkati Jakarta yi ci réew mi ak li ñuy yàq ci réew mi. Fitna, désordre ak i dee, journal bi gis na ne bokk nañu ci li Jakarta yi di def ci réew mi. Am benn agent de santé bu leen wax ne moom fa muy liggéey, juróomi cas yu ñu am urgence, ñett ya la leen fa indi loxob Jakarta génnu ci. Point Actu nee nañu borom Jakarta yi ñu bari ci ñoom xamuñu code de la route, nu leen neex la ñuy dawale, gaaw nañu ci saaga, yàq nañu xar kanamu capital bi, te Jakarta yi tax na genn gone nangoo tuta toog dëkk ba. Ministère de l'Intérieur bi ko war a lijjanti, journal bi mi ngi laaj est-ce que du yëf yi da ko ëppi loxo.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum assise de la justice yi nga xam te ni war na am suba, mu jëm nag ci dialogue national bi. Ngir waxtaanee li mel nag, daañu ci ànd ak Moustapha Diouf di magistrat, nekk tam docteur en droit public. Docteur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mamadou Mbodj, bokk ci société civile, nekk coordonnateur bu F24. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ndiogou, di nuyu professeur Diouf ak seen auditeurs yi.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg moom sax, docteur Moustapha Diouf di magistrat. Docteur, assise de la justice suba lañ koy amal, mu jëm nag ci waxtaan yi di journée nationale du dialogue national. Naka la ñuy fexee ba joyonte justice bi? Les mën a xaar ci ndaje bu ni mel ci waxtaan yooyu?
Ndaje bu ñu mel na man jàpp naa ne war nañ ci mën a xaar lu bare, parce que bu ñu jëlee justice rek moo ndaje assise mu doon loo xam ne ab ndaje bu ñu yaatal la, bu ñu ubbi pour ñu bare mën cee bokk, saytu li nga xam ne moom la ñuy ñaawtu ci justice. Dama jàpp ne ndaje la boo xam ne ñëw na fi mu war a ñëwee, parce que boo jublee ci bëgg a def lu baax, waroon koo def il y a de cela 20 ans te defoo ko, ba ren nga def ko aussi, dañu naan rek ba tey lu li nga xam ne il n'est jamais trop tard daal pour faire du bien.
Mais docteur, du lu bees, docteur. Mais docteur, du lu bees, parce que en 2018 amal nañ fi concertation nationale sur la justice, am ay recommandations tënk, waaye jëfewuñ ko. Tey bu ñu wootee waatee ay assise, est-ce que du nekk répétition, maanaam baamtuwaat rek lay doon?
Mais man concertation nationale ak dialogue national ak commission nationale de réforme des institutions laa fi gisoon. Loolu ay kuréel yu yaatu la, mais ci biir kuréel yu yaatu yooyu dafa am ay secteur. Secteur bu mel ni justice nag, boo gisee depuis 2019 avant élection yooyu ba 2024 li xew ci Sénégal, boo seetloo da ngay xam ne la ca baax dañ koy jox jeunesse bi xeex, la ca bon ñu jox ko justice di ko décrier. Te it man acteur la, comme magistrat la, analyste la aussi, parce que docteur la. Mais damay nangu nag critique ya ñu critiquer magistrature yu ci bare lu am fondement la. Te it loolu situation bu mel noonu bu amee, war nañ taxaw sampi secteur boobu ci assise nationale yi, defal ko assise bu ko pam pour xool li nga xam ne moo gën ci Sénégalais yi, lan lañ war a mën a def ba justice bi daal bokk ci construction état de gën a bokk ci construction état de droit bi, gën a bokk ci développement bi, ñu def ko. Li nga xam ne nag mën nañ ko moytu mooy Jaawale justice ci boppam ak magistrature, même bu dee magistrature bi moo nekk ci xol bi. Mais justice dafa gën a yaatu loolu.
Magistrat yi, li leen di ŋaññe mooy moomuñu seen bopp, indépendance de la magistrature, ndax dañ gis ne exécutif yi day dugal loxoom trop ci liggéeyu justice bi, liggéey magistrat yi.
Waaw, moom laa ne mënuñu jël ab élément rek ne article par exemple 139 code de procédure, indépendance de la magistrature, loolu yëpp maanaam ay insuffisance la yoo xam ne dañ koy boole dans un cadre global pour réformer justice. Parce que justice ci boppam dafa nekk d'abord ay institution yu bare, police ak gendarmerie ak auxiliaire yeeg agent yi fay liggéey ak yooyu yëpp ci justice lañ bokk. Magistrat yi aussi, ñi nga xam ne ñoo rendre justice, ñoo nekk en même temps les chefs de service. Ensuite seen jumtukaay mooy droit, moom la ñu appliqué ak droit boo xam ne du jóge ci moom wala boog néew na lool luy jóge ci moom di jaar jurisprudence, mais ay loi la yoo xam ne Assemblée nationale, askan bi ñoo koy voté, moom la ñu yor. Donc loolu yëpp day bokk ci réforme yi. Loolu yëpp buñ ko saytoo, même li ñuy wax indépendance de la magistrature, Yàlla mën na def mu dugg ci secteur boobu ba améliorer ko, parce que en réalité am na loo xam ne boo ko gisee ci magistrature mën nga ne amul indépendance te kenn du la mën a weddi, parce que boo jëlee ni lu toll ni magistrature nga xam ne pouvoir la boo xam ne pouvoir bi amul compétition foofa, maanaam ni muy doxee mën nga jël ku la neex nga def ko fu la neex, te mën nga jël ku la neex aussi nga écarté ko. Ensuite ay li ñuy wax inamovibilité, notion de qui, comment ça s'appelle, nécessité de service, tout ça là, système bi dafa def en sorte que bu fekkee ne ñay gouverner justice bu baax yitteelu leen, mën nay manipuler yooyu ba jox Sénégal yi ab justice boo xam ne ñoom duñ ci kontaan.
Aha, nañ ñëwaat ak yow.
Loolu.
Waaw, nañ ñëwaat ak yow. Voilà, monsieur Diouf, nañ ñëwaat ak yow wala waxtaan bi Moustapha Diouf. Laata loolu dañuy ànd ak Mamadou Mbodj, njiit F24. Yéen en tant que société civile, lan ngeen gis ne war nañ ko mën a jubbanti tey jii ci justice Sénégal ni muy doxee?
Waaw, xam nga boo xoolee Sénégal ni mu demee indépendance bi léegi, mun nañ wax ne lu bari war na fi mun changer, surtout boo xoolee li nga xam ne xew na fi 2021 ba 2024, muy li nga xam ne jàpp nañ fi nit ñu bari ñoo xam ne defuñu dara parfois, ñoo xam ne torturé nañ leen, liberté publique yi ñu violé ko. Donc am ay récrimination yu bare bare bari yoo xam ne tax na citoyen yaakaar nañ ne justice amatul Sénégal. Te bu fekkee teg nañ lu métti ñenn ñi nga xam ne dañoo am d'accord ñu nguur gi, ba pare ñi nga xam ne d'accord nañu nguur gi ñu am impunité totale, loolu tax na ñu ne à la limite justice dañ ko discrédité. Te boo xoolee loolu da nga gis ne war nañu mën a toog waxtaan ci justice, d'autant plus que ci biir justice bi ci boppam gis nañ ne am nay ay déséquilibre. Par exemple bu fekkee da nga jël parquet bi ak juge yeneen juge, procureur bi ak juge yi nga xam ne ñooy atte. Ñenn ñi procureur bu ko neexee mu teg ay articles yoo xam ne presque juge bëri du ci mun dara. Ñu jàpp ci ay nit, muy Alioune Sané, muy Bassirou Diomaye Faye, muy ñeneen ñëpp dañu jàpp te fekk liberté provisoire sax mënuñu ko am. Muy benn déséquilibre am ci biir. Ba boo passé déséquilibre boobu, état de droit dafa équilibre entre tous les pouvoirs. Or foofu itam gis nañ instrumentalisation de la justice. Gis nañ naka la ñu taqalee Ousmane Sonko, teg ko loo xam ne teguwul, du dëgg, teguñ ko fenn pendant des mois ñu topp ko ci justice, topp ko, avocat yi di dénoncer ay vices de procédure yoo xam ne doy wone ne pratiquement justice bi dafa nekk aux ordres. Loolu la Sénégal yi jàpp. Ñu gis que bu fekkee ne loolu am na, il est important que ñu jéem a toog xoolaat affaire bi. C'est vrai que nag boo xoolee même période bi am na benn bémol boo xam ne mën na wone ne justice bi dafa am deux visages. Benn bi mooy visage unique bon bi nga xam ne gis nañ ne daanaka instrument la ci loxoy nguur gi. Beneen bi mooy am na fu mu taxawee rebuffé wu.
Gis nañ Conseil constitutionnel taxawaay bi mu taxaw ba élection yi am ak ni mu tëddeeg yooyu noonu.
Est-ce que loolu du rek perception? Parce que gis nga ni Conseil constitutionnel taxawaay bi mu taxaw fexe ba élection yi am, président wax ñu ne ko du noonu, élection yi am ak ni mu demee.
Loolu laa wax, ma ne mooy deux visages yi. Benn visage mooy visage immonde, unique boo xam ne baaxul. Beneen bi mooy fi mu redressé li nga xam ne mooy pouvoir am, parce que dans un état de droit, pouvoir day arrêté pouvoir. Mooy bi nga xam ne Assemblée nationale jël na loi boobu xam ne tegu kuñ fenn, président de la République teg décret boo xam ne tegu fenn, Conseil constitutionnel taxaw taxaw temm lu fi amee. Donc loolu au dernier moment la arrivé, te loolu moo sauvé pratiquement la démocratie sénégalaise. Donc loolu aussi il faut ñu tenir ci compte. Mooy taxawaayu justice bi ni mu war a demee ci biir état de droit boo xam ne équilibre ak séparation des pouvoirs dafa am. Loolu dañ ko war a rétablir. Dañ ko war a rétablir ci réew bi pour que li fi xewoon dootu fi am, parce que mënoo jël benn procureur mu jël ay nit di leen tëj pendant 7 mois, 8 mois, 11 mois ci teg ko fenn.
Jërëjëf Mamadou Mbodj, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak Moustapha Diouf, àndaat ak moom ci wàllu boobu. Nag lañ mën a fexe daal ba li nga xam te ne moom la ñuy tënk ñu jëfe ko, parce que problème bi mooy jëfe li nga xam te ne mooy tukkee ci waxtaan yooyu. Problème Sénégal mooy application yi. Dinañ xalaat xalaat yu baax dina fi génn, mais après ñi nga xam te ne ñoom la mbir mi soxal duñ ko jëfe ba nga xam te ne dañuy delluwaat gannaaw di woote waat yeneen waxtaan.
Oui, dégguma question bi.
Dama doon wax ne nan leen fexe daal ba application bi nekk loo xamante ni dina am, parce que problème mooy application, le suivi des recommandations bi yoon. Naka la ñuy mën a fexe ba li doon li daan am du am, li ñu fay tënkee daañu ko jëfee, ñëpp di gis seen bopp, justice bi daal di nekk justice boo xamante ne dafay réconcilier avec le justiciable?
Maanaam application conclusion.
Li ciy tukkee, waaw.
Application conclusion yi ngay wax.
Waaw, ci application la laa wax, waaw.
Conclusion yooyu, xam nga, comme ni nga ko waxee, dañoo war a nekk loo xam ne buñ leen di appliquer duñu bare ay gàllankoor. Li ko mën a def nag mooy d'abord nañ ko dépouiller de toute spécificité, maanaam war ta nekk ay conclusion yoo xam ne dinañ ci jéem a xëjal ay pàcc pàcc réew mi, religion, sociologie, ethnie, et cetera. Ensuite na nekk loo xam ne dafa fondé wu ci suñu ressenti. Ensuite na nekk loo xam ne dafay fekk d'autres réformes de d'autres lois, parce que boo gisee li ñu ŋàññi ci magistrature yëpp, dañuy fàtte souvent que ne li nga xam ne magistrature amul compétition, ci loi la jóge. Le nombre des magistrats nga xam ne on est à 800 magistrats de gap par rapport aux standards internationaux, ci loi la jóge. Vous voyez, les lois yi ñuy appliqué, assemblée lañ koy voté. Loi yi régir magistrature ci boppam, ci assemblée lay jóge. Donc conclusion yi foog mu sóoraale superstructure d'encadrement boobu nga xam ne ci biiram la magistrature di mouvoir. Boo déggee ñuy wax quelquefois indépendance de la magistrature, da ngay xam ne ñi dañu jaawale indépendance du magistrat pris individuellement ak indépendance de la magistrature nga xam ne mu ngi tudd texte yi ko régir, nan la Conseil supérieur de la magistrature di fonctionner, nan la ñuy gérer carrière magistrat, et tout ça là, c'est des lois. Donc bu ñu amee très fondation bi rek, bëgg a jël ay textes, di jël article bi, di jël détention, longue détention, et cetera, et cetera, yaakaar ne si les magistrats pris individuellement dinañu def fausse route, te bu boobaa on aboutira à des conclusions difficiles à appliquer. Vous comprenez? Ñu bañ a confondre daal justice ci boppam et la magistrature.
Ñaari bokk la.
C'est un ensemble, waaw.
Léegi ci wàllu woowu ba léegi, lu jëm ci wàllu ndaje bi, déjà am nay problème, parce que ñu bëri gis ñu seen bopp ci bi ñu génnee liste ñi ñu war a invité ci ndaje bi. Gis nañ ñoo xam te ne jur na coow, ñu ci gisul seen bopp. Est-ce que loolu tamit, format bi dina permettre ay waxtaan yoo xam te ne waxtaan yu dëgg la, yoo xam te ne dina jur liñ ci xaar?
Waaw, format bi moom defe naa ne mooy woo ay nit ñu bare ñoo xam ne ku ci nekk am nga yaakaar ne xëy na li ñu bëgg, li ñu sumb am na ci xam-xam. Après dañ leen di éclater certainement ci ay commission yoo xam ne bu ci nekk dafa am thématique bu muy développer. Mais à prime abord, boo xoolee nombre bi rek, plus de 260, da ngay poser question, parce que français yi dinañu wax naan trop de cuisinier gâte le bouillon.
Bu ñëpp bëgg a dugg ci waañ ba, lay jóge ci waañ ba bu watu du neex. Donc war nañu xool daal gën cee dooleel ñi nga xam ne ci métier bi la ñu nekk di ca yëngatu. Magistrat yeeg greffier yeeg yooyu, auxiliaires yi, huissier et cetera, ak ñi nga xam ne wàllu droit ak na muy fonctionner, muy théoriciens yi ci la ñu yëngatu, ak ñi nga xam ne daan nañu yëngatu ci politique ci réew mi, bokk ci ñuy jiitu te am programme boo xam ne wax na ci justice ak li ñu fi fekk nag, muy résultat Commission nationale des réformes des institutions, pàcc bi nga xam ne ak concerné na justice.
Mais tamit citoyen lambda bi aussi am na ci xalaat, war na cee mën a joxe xalaatam, parce que moom la ñuy atte, moom mooy dem ci yoon tam.
Sociologiquement, philosophiquement, justice mooy lan, nan la war a mën ci dem, et cetera et cetera. Te quand tu fais du concret, da ngay sore théorie ak wax. Ñi nga xam ne c'est des praticiens ak théoriciens yi ñoo ci war a ëpp doole. Baax na nag ñooñu ñu ab nombre bu néew ci ñeneen ñi ñëw, parce que du seen métier légistique, du seen métier juger, du seen métier jàngale droit, du seen métier.
Jërëjëf Moustapha Diouf, ñi koy sant koy gërëm. Daaneel ak Mamadou Mbodj par rapport au format bi li monsieur Diouf wax ci ne nit ñu bëri ñi ci woo mën na indi jaxasoo ba nga xam te ne waxtaan yi du nag joxe liñ ci xaar. Dañ ko waroon bàyyi ñi nga xam te ne ñoom la seen xam màcc ci wàll woowu, ñu daal di liggéey da daal di tënk. Est-ce que d'accord nga ak moom ci wa côté boobu?
Non, d'accord uma moom, parce que loolu njuumte lay doon. Bu fekkee ne dañoo jël spécialiste en légistique, jël ñi nga xam ne ñooy professionnels du droit, les praticiens du droit, ñoom rek ñu wax ci droit, mais mën nañu risquer àgg ci li ñuy wax la république des juges, la république des sachants, alors que le droit, la justice est faite au nom des citoyens, donc au nom du peuple sénégalais. Ce qui fait que justement l'effort bi ñu def pour impliquer ci ñu bari am na solo. Am na solo, c'est vrai que nag des na, parce qu'en vérité boo xoolee assises nationales yi ak refondation bi mu laaj, dafa laaj ñu def, ñu laaj citoyens yu gën a bari, parce que c'est au nom du peuple qu'on le fait. Fekkee ne moo tax sànq ma naan réforme yi sax xëy na dafa des, parce qu'en vérité droit sénégalais dañ ko teg ci droit colonial. Li ñu def Sénégal, éducation yëpp dañ ko teg ci système colonial. Bu fekkee dañ bëgg a def ñoom li ñuy wax rupture paradigmatique, rupture yu sori, il faudrait que ñu refonder lépp. Te pour ñu refonder lépp, il faut que ñu jël baatu askan wi, taataan ko, xool lan la ñu bëgg, parce que bu fekkee dañu bëgg def réforme pour le peuple, il faut que ñu impliquer ci peuple bi. Donc loolu mooy refondation yi nga xam ne mooy refondation profonde yi ñu laaj. Mais bu fekkee ne àggaguñ foofu te dañ bëgg lu am urgent, il faut ñu boole ci également citoyen. Moom yaakaar naa ne loolu lu baax la, parce que non seulement ñi nga xam ne ñooy magistrats yi ñu ngi fi, ñi nga xam ne ñooy enseignants droit ñu ngi fi, mais ñi nga xam ne ñooy victime de la justice, ñi nga xam ne ñooy citoyens justiciables yi ñu ngi ci biir. Donc ñooñu am nañ ci seen kaddu, te seen kaddu mën na ci am solo lool lool lool, parce que dañ gis loo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi gisuñu ko, ñi nga xam ne ñooy praticiens justice yi gisuñu ko.
Gis nañ sax ay Gis nañ sax ay anciens prisonniers.
seen présence am na ci solo. Oui. Li gënoon mooy ñu def benn refondation boo xam ne moo gën a xóot, dina changer état bi, parce que ñoom dañu ne changer système. Or réforme yi dañuy bàyyi justice bi ci biir système bi, daanaka def ci quelques révisions. Donc loolu mooy peut-être li nga xam ne peut-être mën ko gis muy loo xam ne peut-être des na. Mais pour l'essentiel, il faut attendre de voir, il faut que ñu impliquer population yi. Loolu defe naa lu baax la.
Jërëjëf Mamadou Mbodj, ñi lay sant lay gërëm. Mamadou Mbodj bokk ci société civile, jiite F24, ñi koy sant koy gërëm bu baax. Del tam di sant di gërëm Moustapha Diouf, di magistrat, nekk docteur en droit public. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Dellu di gërëm bu baax chef d'édition Anna Rocha. Ci kanam tuuti yëgle yaak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.